Waa Casamance yi nañ ko tertoo seen cosaan yi, mooy yooyu ñu koy solal noonu. Non, sama yaram daw na, ma xam ne nit mbokkam rek la am.
Non, ak non, démb sax, démb maanaam meeting bi ñu fa daje. Ñoom Dame Mbodj ak ñoom Ahmed Aïdara. Guy Marius Sagna. Gis nga Guy Marius Sagna bu muy yëg. Gars yi bu ñu ko tegal, affaire bi dafa daw yaram.
Wallaay, bi mu naan yee mooy seen son boobu rek, wallahi.
Waaw, ba Sonko jóg yëkkati loxoom, gars yi yëkkati. Non, démb, démb.
Wallahi.
Ziguinchor, Ziguinchor kaan, macha Allah.
Non, macha Allah, macha Allah, mais kontaan naa, Ibou.
Yow ñoo far.
Kontaan naa, mais gaa yaa ngi wéef na, gaa yaa ngi wéef, dugalal.
Sa liggéey rafet na, yow kay, yow fu mu ne nii yaa war a wéef.
Man nan laa lay wéefee? Yow nga nekk Dakar si clim bi, man ma nekk si tàngoor bi may wéef.
Dama baax na rek. Yow sa liggéey rafet na, sama waay, sa liggéey rafet na.
Waaw, kontaan naa, merci waay Ibou, kontaan naa trop.
Yal na la Yàlla dimbale, yow xale bu baax nga.
Amin, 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 mon frère.
Internet yi ñu lay seetaan yëpp xam loolu.
Amin, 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 kontaan naa. Merci beaucoup. Voilà, ki fi nekkoon léegi mooy Ibrahima. Kooku moo nekk Dakar Plus. Bu ngeen gisee événement yu xeere yëpp, voilà, moom moo koy filmer, moom mooy borom Dakar Plus. Sama waay la, ñoo jàngandoo métier, ñoo bokkandoo ñu nu formé, bokkoon nañu tamit benn néeg boo xam ne ñoo ko daan fanaan moment bi ñuy def formation audiovisuel. Sama waay la, ins bi moo nekk Dakar Plus. Voilà, Ibrahima, bàyyil clim bi ak machine yi nga ñëw si caravane bi, parce que Dakar Plus sox, mais sama waay.
Waaw, doom day.
Mais yéen a ngi gérer affaire bi, sécurité bi. Gis nga démb dama la seen, sama yaram daw. Oto bi daw, ma gis nga takk jël yi, takk verre bi, taxaw si kaw. Sama yaram daw.
Déggal loolu.
Ma yëg ni dëkk bi am na révolution. Ma xam ni tey pro bu daan jaar fii, lacrymogène yi di daw.
Wallaay.
Grenade yi ñu leen koy sànni, mi ngi di jaar fu nekk. Tey caravane bi tegu, kenn arrêté wu leen. Naka nga jàngatee loolu?
Ah, après la pluie, c'est le beau temps quoi. Bon, di sant di gërëm suñu waajur yi nga xamante ni ñoo ñu ñaanal aussi. Waaw, di sant suñu borom bu baax ci ndam li mu ñu defal. Waaw, parce que tamit ñoo ko fi ama. Ñoo ko fi am te dañ koo sonn, dañ koo liggéey ci ngor. Te on mérite plus que ça. On mérite aujourd'hui plus que ça. Donc changement bi daal war na gaaw am pour Sénégalais yëpp mën ci ànd gis seen bopp, parce que tamit réew mi metti na. Ci conditions yi ñu ko fekkee woon ak niñ ko bàyyee woon, ñi nga xamante ni seen loxo dafa tàq. Vraiment du di dund ci kaw askan wi. Jël alalu askan wi lekk ko ci lu jaaduwul. Kenn xamul fu alalu askan wi dugg tey. Ah, mënuñu cee bind indi benn firnde. Après l'Assemblée nationale, incha Allahu rabbi, doomi réew mi tey buñ ci jotee, dinañ ko lijjanti ba mu ni cocc, comme ni ko président Ousmane Sonko waxee. Lépp luñ ñu mës a dig, dinañ ci teg suñu bët. Parce que président Ousmane Sonko amul caaxaan. Ñi ko topp yëpp ci dëgg lañ ko topp. Te dëgg rek kay njëkk te mooy mujj. Tey bu ñu nekkul woon ci yoonu dëgg, billaahi, buum bi ñu jafandoon dagg na. Mais Yàlla dogal na nekk ci yoonu dëgg moo tax buum bi ñu jafandu, tey ñu mën ci jafandu ba léegi.
Macha Allah.
Waaw, te li ci des ak liy dàq mu ngi ci kanam. Jara dara jaru yàkkamti. Ñu ngi ñaan Sénégalais yëpp nañu bàyyi xel bu baax ci ne président Ousmane Sonko am na yéene ci réew mi, am na yéene ci Sénégalais yi. Te dëgg rek kay njëkk te mooy mujj. Incha Allahu rabbi, ndam li ñun ñëpp dinañ ci gis suñu bopp, Sénégalais yëpp dinañ ci gis seen bopp. Lii début la rek. Defaguñu sax 9 weer. Kon après, d'ici 3 ans wala 2 ans et quelques, c'est sûr que Sénégalais yi dinañ tàmbale gis seen bopp bu baax ci réew mi.
Macha Allah.
Ndax ñii dañoo pare. Ñii dañoo pare.
Macha
Ñu gën a xeeri ñi man gisuma ko, parce que ay gaynde la ñi nga xamante ni. Xoolal yow ca ba muy métti. Mag ñi waa kër jeex jàmm yore pouvoir bi di ñu xeex. Ah, di ëpp ñu doole. Ñu di ko defanteeg ñoom ba jot ci pouvoir bi. Tey gisoo kenn ku bàyyi loxoom. Tey la gën a métti. Mais tey lañ ko gën a jàpp. Tey la ñu gën a nekk di xeexal jëmm ji. Parce que jar na ko. Xam nga ni bu ndaw ñi demee bay dagg ay ticket di defaat seen contribution.
Waaw, Pro yegsi na.
Pro moo yegg si noonu.
Voilà, pro yegsi na. Kër yaayam la demoon, ñëw na. May leen may kër. Pro ñëw na, dafa demoon kër yaayam. Léegi nag dañuy tourner jël caravane bi. Voilà, pro ñëw na. Voilà, moo nekk noonu. Benn golo du nu tere changer Sénégal. Voilà, pro yegsi na. Voilà.
Pro yegsi na noonu, yaakaar naa moom ngeen di gis noonu. Donne ton numéro: 77 043 22 73, 77 043 22 73. Voilà, Pro yegsi na léegi. Xaar ma dem ne ndax ngeen mën ko gis. Kër yaayam la demoon ziyaare ko. Voilà, laa demoon kër yaayam ziyaare ko, moo ñëw noonu. Voilà. Benn gaa bi si benn gaañ. 77 043 22 73. Voilà, Pro kër meeram la demoon, mu ngi noonu ñëw na. Démb ba mu demee fële. Benn grand laa ne grand dama sonn gaan dóor ba benn.
Lii boo xamul lu muy teg.
Lii seen symbole la de.
Lu garaaw lay teg.
Macha Allah. Meeting bi tey Kolda la.
Booy xeex bu ñu xeex yëpp, ils ont combattu en tant que combattant de la dignité humaine.
Macha Allah.
Booy lii masque bu garaaw la.
Pro ñëw na.
Pro ñëw na, mu ci biir.
Mu ngi ci biir. Après président Déthié est là. Président Déthié, nuyu na la mais waaye président Déthié ñëw na, war a dab délégation bi. Voilà. Pro dugg na si biir donc voilà. Léegi sûrement dañuy waaj a départ léegi. Voilà, dañuy waaj a départ léegi. Takk nañu mbir yi ba pare, takk nañu jaaj yi. Léegi oto bee nekk nii. Vive Sonko, l'espoir de la jeunesse. Léegi nag dañuy jubali jëm fi nga xamante ni moom mooy convoi bi ñëw na. Léegi nag lenn rek moo si des, jubali fi nga xam ni moom mooy Kolda. Voilà, may leen ko ay kër, abonné leen ah, te ngeen aimé live bi. Live bi yëgul de 349 M. Waaw, cheikh bi, voilà, taxawal, taxawal ma ñëw, taxawal ma ñëw. Dafa mel ne fii nga dëkk de.
Waaw, man Ziguinchor laa dëkk.
Voilà, tey ñu fekk la buntu kër Pro, ñu war a génn dem Kolda. Démb jàngat ban nga am si meeting bi nga xamante ni def na ko ak mobilisation bi?
Daf ñu ëpp doole ba mënatuma wax sax. Daf ñu ëpp doole ba loolu mënuma ko nettali. Fii li ma mën a wax mooy ñu ngi ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla may gudd fan.
Amin, amin.
May ñu wér gu yaram d'abord.
Amin.
Defar suñu réew mi. Loolu lay ñaan quoi. Dëgg Yàlla, Pro daal ñu ngi koy ñaanal mu jëm kanam.
Amin.
Yóbbu dëkk bi, réew mi ci kanam.
Amin.
Waaw, loolu lay ñaan.
Merci beaucoup. Kon
Fi mu toll nii aw ma sax lu may wax parce que.
Waaw, dafa mel ne waaw, feeñ na si seen kanam yi.
Waaw, loolu la.
Kontaan naa, mon frère.
Ok.
Voilà, tata Maymouna Bousso borom Focus Ella, moom it ñëw na si délégation bi. Tata Maymouna Ella. Ahmed Aïdara tamit mu ngi nii ñëw war a rejoindre Sonko, ñu war a jël caravane bi. Ahmed Aïdara Ella moom it démb gis ngeen discours bi am solo bi nga xamante ni seedeel na ko Sonko ah si kanamu ay mbokkam. Mi ngi noonu, moom it délégation bi lay rejoindre léegi, ñu fas yéene.
Macha Allah, kii mooy Ahmed Aïdara.
Waaw, cheikh bi, nuyu naa la.
Waaw, delloo ziar bu wér.
Démb yëngal ngeen Ziguinchor.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ngeen dalal démb seen doom, wan ni ko fii sa titre foncier la.
Waaw.
Naka ngeen jàngatee événement démb bi?
Xanaa sant Yàlla bu baax. Ànd ak mbégte. Di xaar le 17 incha Allah. Sénégal yëpp booloo. Président Ousmane Sonko ñu voté.